Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen ndokkeel ci bésu Tabaski gi weesu, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu may ñu ñu fekke ko déwén yu bare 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 bare, nangul ñu li ñu ci jëf ci ay jëf yu baax, te jéggal ñu lu ñu ci def ci ak njuumte wala rëcc-rëccu manqué ak doomu Adama. Kàddu yu gàtt lañ ciy wax moom ci ki nga xam ne nee na bésu Tabaski ku ci sëy ak sa jabar. Kàddu yu gàtt, nañu indil dalil, loolu lañ koy laaj. Mi ngi ci téere yi laa dégg mu koy wax nangam nangam nangam. Ñi koy dégg nag laay wax, wax ji amul cëslaay, fekkoo ko ci Alquran, fekkoo ko ci xadiis, xelit nanguwu ko, ndax ñu ngi ciy rendi ay xar yu bare, ku ci kii soo ci juree doom mu nekk kuy tuur deret. Yooyu waxi caaxaan la rek, waxi caaxaan la rek. Foofu laa ciy yem. Su fekkee ne dañoo bëgg dëggal daal, nañu indi dalil yu wóor teg ko ci loxo nit ñi. Dégg naa tamit kenn ku wax ne dialogue bi ñam wu ñoragul la, prématuré, mooy ab liir boo xam ne bii daal juddu na te juddoom jotul. Police position bi ma amoon ci dialogue bi, ñëpp xam nañ ko, leer na. Waaye kii moom li muy def mooy contradiction, tanaqud. Comme moom ñam wu ñoragul la, prématuré la, waroo fa woon a teew ba ñu lay ñàkkal fayda. Ñàkkal fayda gi mooy ñëw ba ca bunt ba, ñu ne la doo dugg. Comme gëmoon nga ne daal lu prématuré la, da nga ko waroon a feeñal ca saasi, wax nit ñi ne leen ñëwuma parce que li ngeen di def ñoragul, ñu xaar ba mu ñor. Loolu foofu lañ ciy yem. Tey nag li ma xam ni mooy sama waxtaan ak yéen mooy bëgg ñu waxante ci dal ak dégloo xel te bañ a dégloo xol. Teg fële nag xërërër ji, passion ak fanatisme, di mbëkki garab ak di dóoroog di def yëf. Ñu jëfandikoo suñu xel yi, li Américain di wax "use your mind". Ku seetlu bu baax di nga xam ni dama décidé woon jël samay recul ci ñi nga xam ni tey ñoom ñoo nekk ci nguur gi di ko doxal, ndax ay at yu yàgg ma taxaw ci réew mi di jéem a défendre ak dem gi nga xam ne gii ma la Macky Sall waroon a dem ak ñeneen ñu waroon a ñëw yoral ñu suñu réew ci yorin wu gën wa Macky Sall war a yor. Duma fi taxawati di répéter la ma ca def ak la ma ca deful. Recul boobu nag am na, waaye nag dama wéetaat ak sama njegenaay, ma ne déet nag, su fekkee ne man dañuy jël sax sama ab xeex teg fële, teg fële sax sama ñàkk bokk xëy na ci parti bi nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi tey, waaye xanaa man bokk citoyen laa, di doomi réew mi, jur fi ay doom, am fii sët, am bëgg-bëgg ci réew mi jag. Kon loolu duma jox sañ-sañu man may toog di seetaan ak a noppi. Wolof nee na yar sa xottiku daal yokk sa wëñ rek lay doon saa yu ñëw jotee. Ma dégg premier ministre nag wax ay wax, warees cee tontu, warees cee joxe xalaat. Ñu nekk ci réew moo xam ne mii nag par parloo rek, nit ñi duñu jëfandikoo seen xel yi. Koo waxal la nga wax bu ko arrangé wul, dana la ci yekk lu mel na xeme, du la jéem a déglu sax, wala sax mu jéem a analyser say wax ba ca biir a biir mu gën a xóot. Mbir bu fekkee ne nit jàkkaarloo na ak yow wax la ko, danga koy jàppe li wolof yi di wax naan ki la naan sangul mën naa am sab taar la bëgg. Boo amee doom ju jigéen, maye ko mu sëy, nga toog ba yàgg dégg ñu ne moom day am na jafe-jafe goroom, wala am na kooki njëkkeem, wala am na kooki dëkkandoom, da ngay toog rek jàpp sa njàmbur? Déedéet, da nga jóg dox ci ay tànk.
Da nga jóg dox ci ay tànk, wax, laajte ndax lañu ko waxal am na wala amul. Su laajee nga delloo si sa doom ci sa kër, toog ak moom, waxtaan ak moom, waajaat ko, yabaat ko. Su laajee nga sol sa dàll dem ca moom, toog ak moom, waxtaan ak goroom ak i njëkkeem, dénk leen ko, waxtaan ak say goro, waxtaan ak boroom këram. Loolu moo war. Kon loolu moo ñu war ci suñu réew mii, waaye moo ñuy war ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor di suñuy bokk. Ñu ànd ak ñoom nag taxawaay boo xam ne bii bu mat sëkk ba ñépp teg ci seen bët. Xanaa ku kuy xoole benn bët. Man nag sama wàll, man samay at mayetuma ko, weesu naa fu may opposé. Li ma waroon a opposé, opposé naa ko. Kon xaaruma, ñaanuma Yàlla réew mi di àggati foo xam ne fii nag damay obligé taxawaat jàkkaarloog ay yeneeni nit yu bokkul ak Macky Sall di fi waxaat ak a defaat lu mel ne loolee. Yaakaaruma ko, séentuuma ko, waaye nag damay war a jóg teel, ndax Macky bay bayal dong nag a ko yóbbu woon foofu mu ne. Mujj mu mel na moo ñu moom, bind ñu ci xalimaam, di ñu rey, di ñu dekkal, na ko Namrod doon waxe. Loolu la ñu mujjee woon ak moom, te seetaan gu yàgg ñu ko yóbbee. Man lu ma ciy wax, sama bopp laa koy waxal. Fa ñu ma daan xuppe, wala ñu mën ma faa xëppe, wala ñu mën ma faa defal lenn ba tax ma am benn attitude, loolu dama ko weesoo. C'est pas tey, c'est pas aujourd'hui. Du tey jii laay taxaw kenn di am benn façon de pression bu muy teg ci sama kaw. Du lu may neexal, du lu may corrompre, du lu may nax, du lu may déedéet. Li ma gëm laay dundoo. Te it nag dafa am koo xam ne kii moom la ñu tuddee woon Don Quichotte. Ñuy liir lu bari xam nañ ko. Gis ay moulin à vent, xam ngeen moulin à vent, mu jàppe leen ay géant, ay mbokk ponkali nit, muy xeex ak ñoom. Loolu mooy imaginer benn adversaire wala benn ennemi boo xam ne bii nekku fi. Li am mooy ay réalité yoo xam ne yii man ci lay teg sama baaraam. Même bu fekkoon ne man tey opposant la, te loolu moo war ci opposant yii ngeen jàkkaar lool tey, dañ leen di war a nangu ñu wax leen, ngeen déglu leen, di leen xool ba xam fi mu jëm. Ngeen di déglu seeni opposant, ndax nit bu fekkee ne da ngay dox, masalan dox normal, jàmm xew, waaye amuloo coono, da ngay tax di temp wala ngay waaxu wala ngay cal noo ko neex nu la neexee. Waaye buy ngelaw, ngelaw lu metti, da nga dox doxinu boo xam ne bii mooy gën a dëgër, mooy opposé wu ak ngelaw loolu ngir mu bañ laa diri di la yóbbu. Kon loolu moom la taxawaayu wax ak i critique ak i remarque ak i conseil, loolu lay jëriñ. Waaye bu fekkee ne dañ la koy defal, ki la koy def d'ores et déjà nga daal di koy jàppe yow adversaire wala noon wala bokku lay yàqal, mooy yow jaaraguloo yoon wa. Woykat ba dafa wax ne man fonk naa samay noon, ndax samay noon ñoo tax may def lu baax. Loolu mooy nit ku nite. Kon Ousmane Sonko bu waxee, maa ko gis vidéo bi, rationalisation des dépenses, dañuy tàcc ñun ñépp. Mooy nguur gi daal, lépp loo xam ne lii dañ ko doon dunde, lépp loo xam ne dañ ko doon liggéeye, loola daal dañuy fexe ba ñu wàññi ko, wàññi goo xam ne gii dootul nurooti ak nguur ci nguuru baat bu péjoratif. Ma dégg ko mu wax ci électricité, wax ci eau bi, ndox mi, bu kenn taalati frigo ci bureau yi, bu leen defati ventilateur. Loolu ça va avec le boulot. Dans un bureau normal, su fekkee ne bureau bi dafa tàng, mën nañ fa def ventilo. Kon d'accord, ventilo day consommer courant. Climatisation kay xañ li ñu war a wax mooy nañu am ci service bi au moins koo xam ne kii bu heure yi jotee mu jaar ci bureau yi contrôler ndax fay nañu clim yi wala fayuñu ko, parce que clim yaa ngi fanaan ci bureau yi, ndax lampe yi fay na. Mais en heure de travail nit mënut a ñàkk loolu, parce que yéen a ngi koy am ci seen bureau yi, te vous n'êtes pas plus méritant que les autres fonctionnaires. Kon loolu bu ngeen ci agiré, da ngeen a def lu leen neex, ndax période tàngoor en été, bureau yi ni ñu bindoo, nit ku fa taalul climatisation, waxuma la bureau yi sax, biir couloir yi rek dafa war a am ventilateur pour ñi nga xam dañu nekk salle d'attente wala lu ni mel. Kon loolu Suñ ko nattee nag par rapport ak yeneen dépenses yi, dafa mel na ngay wax naan benn guuxub ndox boo naan ci biir géej. Kon baax na, waaye warta nekkit nag ay wax. Nañu xool nan lañ koy defee. Rationalisation bi mën na nekk. Léeg-léeg nga gis, man ñun bi ñuy xale cité Balabé, da nga daan fekk benn robinet ñu ubbi ko ba sànni ko ci fleur yi wala ci banaana yi. Li may wax nag, ñu juddoo cité Balabé, yaroo fa, màgge fa ci jamono yooyu, xam nañu li may wax. Ay lamp yu tàkk 24 heures sur 24, kër gu am ñaari frigo, booba congélateur defe naa bareegul, ba ñetti frigo, parce que daawuñu fay électricité. Loolu bi ñu demee ba ci at yu mujj yi mi ngi am. Kon rationalisation bi, j'applaudis, waaye nan nañ ko xalaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Ibrahim Keita, du ma tàyyi mukk ci di ko jël exemple. Salaamaaleykum, ba mu agsee, la mu jëkk a def mooy wàññi salaire ministre yi. Gémmiñam nag ak nopp nit ñi, yéen a ngi koy dégg. Assemblée nationale, mu ne dootuñu fayeeku salaire, ay indemnité wala prime de session la ñuy def. Saa yu ñu toogee ñu fay leen lañ leen war a fay. Kon kooka xalaatul di dag jëndi oto di leen ko jox. Kon il faut oser poser des actes. Da ngay def lu nit ñi mën a gis. Tàmbalee ci salaire yi nag, waaye salaire yi ñuy wax xam ngeen ko. Un Sénégalais qui perçoit 300 millions, 300 000 francs, 400 000 francs, 500 000 francs, à la limite xaw na raisonnable selon sax la nga xam ni moom lay liggéey. Waaye bu passé 1 million 200 avec tous les avantages, auto, carburant ak logement. Député yi am nañ fi ab kër fii ci Ndakaaru, bu ñu mësaan a ñëw fa lañ leen di dalal. Ñi dëkk Ndakaaru dem seen kër. Loolu dañ ko war a defaraat ba mu baax, bu ñu ñëwee di fa dal. Wala ci biir assemblée waroon nañ fa aménager foo xam ne fii mën naa nel noonu, wala ca wet ga. Looloo war a nekk. Oto yii nga xam ne moom la ñuy wax ne moom ñu ngi leen koy jënd, du il paraît que marché bi jàll na nangam. Vidéo bi di circuler du ay montage. Ousmane Sonko moo waxoon ne 40, 50 millions ci ay oto mënta nekk. Pourquoi ñuy gëmm suñuy bët, di battu nuusal, di daw débat ci loo xam ne moo ko waxoon? Ba mu koy waxit lu mu gëm la te lu réel la. Seeni noon ñoo koy génnee, dëgg la, waaye nag wax jooju fi amoon ci gémmiñam mooy dëgg ba tey. Ñu boole leen ci dotation carburant 1000 litres, ñi gën a tuutile am na ñu am 1500 litres, am na ñu am 2000 litres carburant, président assemblée nationale ak ña ca des. Ñu ñëw ci logement yi, ñëw ci voyage yi ñuy voyager. Aux fonctionnaires yépp nag di fayeeku alal yu dul jeex, bala ñuy dem ci voyage ñu jox leen seeni per diem. Démb rek wala bërki démb ñu ngi fiy coowaat jet privé boo xam ne bii premier ministre a koy yor. Ñu ngi koy coow, ñu ngi koy coow, te jar naa coow nag. Te bu waree su cee battu nuusal, dañ ci war a wax, dañ ci war a wax, parce que lu jëfu waxu lu ay di njàmbat. Les faits sont sacrés, les commentaires sont libres. Karim Wade bi mu fi yoree jet privé di ko utiliser, nit ñi dañ ci doon wax, mënuñ ci lu bare, parce que moom it dañoo bay bayaloon ba mu ëpp. Bàyyam fal ko, def ko buur, def ko bummi, mu toog ci suñ kaw bopp yi di saw ak puub. Te yéen ñii nekk ci nguur gi tey, kenn gënu leen a xam lu normal ak lu normalul, ndax fii ngeen nekk opposition, dara ump leen ci ñaawteef yi daan xew ci réew mi. Te it ump leen ni askan wi sonn nañ, ump leen ni askan wi sonn nañ. Man de, ku mu neex gëmal ne réew maa ngi soppiku, gëmal ne réew mi neex na, gëmal, et je respecte leurs opinions. Kenn ku ci ne ñàkkul na ngay appréhender développement, avancement ak soppiku. Kooku ku nekk yàgg sa tëraayu bàmmeel. Waaye man Momar Diagne, dund gu metti rek laa nekk ba tey. Ma dunduk bopp, sama dunduk njaboot, samay dunduk jege ñaale, ak nag lu may gis au quotidien. Wallahi, tabaski bii biñ ko dëgmalee, ku doful xam nga ne réew mi metti na. Ku doful xam nga ne réew mi metti na.
Si vous parlez de 5000 et quelques pères de famille, ngeen répertorier 5000 et quelques personnes yu mënta jënd xar. Ay da mbooj ak mbokka ma ko wax. 5000 yooyu, kenn ku ci nekk lu mu gàtt-gàtt da nga koy calculer ju 10 nit, 10 nit muy 50 000 personnes yoo xam ni ci jafe-jafe la ñu nekk ci jub Tabaski gi. Jafe-jafe yi askan wi nekkee, train de vie bii, man waxuma ko, waxuma ko. Habib Sy, c'est un homme d'État. Ci jamono Ablaye Wade la fi nekkoon, xam ne yi xew ci réew mi ci démb ak ci tey. Donte nag bi mu génnee di wax moom, dama ko ne téyel saw làmmiñ. Am nay valeur, am na kifin, waaye ab Habib munoo toog tey di wax naan dara changé gul, parce que ba nga ci nekkee neewoo woon lii baaxul. Waaye wax jooju mu wax am na njëriñ, mooy train de vie de l'État, maanaam ni état bi di dundee, ñi nekk ca kaw di nguuru ba tey ñi ngi ci nguur. Loolu la Habib Sy wax, te ñeneen wax nañ ko. Man ci ñi ko wax benn ci man, ku koy wax tàmbaleel ci man. Ay nit bu ñuy ànd dañuy waxante dëgg ngir Yàlla, te wax ji dañ ko jublu pour lii nga xam ne moom la ñu nekk di ko taxawal boobaak léegi, ñu dem ba àgg ca, ñu fexe ba suuf bañ cee dugg muy xajam. Ki la bëgg moo lay wax dëgg, ki la bëgg moo lay wax dëgg. Ki ci des, il s'en fout, da lay seetaan ngay dox ba daanu ci mpax, yoonam daanul ci pax. Am na fi ñu taxaw carrément ne dañoo bëgg ñiy échec ndax ñun ñu dellu si carrément, ngeen dégg ko. Te seen taxawaay bi yépp weesuwul ñii ngeen seen ci opposition, ñëpp weesuwul lii ngeen nekk yàqu. Kon su ngeen toogee di seetaan pour mu yàqu, ñun ñi nga xam ne ñoo teg suñu bët, nekk ci biti, nekk ay spectateur, ñooy gën a gis réalité yi. Ñun duñ leen seetaan muy yàqu. Man benn ci man, ma ne dama ne woon dootuma ci soreeti, waaye nag dootuma ci mën a soree noonu de. Jublu leen ci mbirum askan wi. Li ngeen ci mën a jubloo tàmbali, il faut que ngeen poser des actes ci diminution du train de vie de l'État, taxaw ci soxlay askan wi te bàyyi dige bi. Bërki démb maa ngi ciy wax vidéo, ministre de l'Industrie moo fi dige fii ci Louga, dige bu tooy xepp. Boobaak léegi atum lëmm ka mu siñ seqaloon dige ba, yemuñu ci ñàkk a def dige bi, dañ cee boole di salfaañe, di yàq, di saboté. Yàlla na ko ministre, premier ministre dégg, Serigne Gueye Diop. Ba ngeen di dem ci Serigne Mbuub muy dekkal Sotesca, ngeen ñëw Louga ñuy dekkal Sotesca, ndeke booba yéen a ngi négocier ak i Turc pour ñëw indi fi ay usine textile. Mbir mi dee su ko bàyyeeg yéen ngeen di def lu leen neex. Bu yóbboo ngeen considérer ñu kon dorénavant comme ay opposants. Su ngeen ñu mënta considérer comme ay conseillers, ay nit ñu leen di wax lu baax ngir ngeen defar, su ngeen mu considérer nit ay citoyens yu gis lu yàqu ñu teel cee wax, considérer leen ñu tout de suite comme ay opposants. Man benn ci man, ku mënta dégg samay conseil, mënuloo jàpp ne lii ma lay wax defara tax may wax, considérer ne man maag yow ñoo jàkkaarloo fu mu yem neex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.